Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla di suñu ngëneel, na leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Ay sama xuloo waale bi, yaa ngi waat sa palaas. Ah, tey de ni nga def yiw na moom. Ah, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Naka koor gi?
Ça va, alhamdulilah.
Baa tey yaa nga ca?
Dégg ma.
Ma ne ndey, baa yaa nga ca koor ga?
Maa ngi ci koor gi, waaw.
Ah, góore waay, yal na Yàlla barkeel. Noonu la doomi jullit day def yi fi doomi jullit. Aha, dégg nga lii la. Ah, lii da moo gën misiki koor gi nag di déglu ay xaw ma lan ak lan. Ma ne dama laa soxla woon, damaa bëgg nag nga wàcce sa garde ñu waxtaan, ndax umpale woon ni koñ bi am na lu fiy riir loo xamante ni boo ko yëgul it yaa ngi koy dégg.
Doomu dërëm bi, doomu dërëm bi ngay wax.
Ah, déedéet, doomi dërëm ba.
Dangaa ñeme joxe ay kaddu.
Ah déet, bii du kaa de, bii sama kaa la. Mbiri chef de quartier bi joxew ci koñ bi laa bëggoon ñu waxtaane ko, ndax yow gis naa ni jigéen nga boo xam jigéen bu engagé nga. Gis naa ne jigéen la boo xamante ni xam naa ñu topp sa ginnaaw yépp, te boo leen ne jóg leen ñu jóg, boo leen ne toog leen ñu toog. Te Semu mi ngi wër koñ bi ni moom moo war a nekk chef de quartier, te Semu yorul nationalité sax Sénégal ba yor nationalité koñ bi ba mën a yor chef de quartier gi. Li ma bëggoon nag mooy nga jàppale ma, woo say mbooloo, woo say waa koñ, woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi ñu topp sa ginnaaw, nga ne leen nan jàppale nijaay Tafa, ndax bu nekkee chef de quartier yaa xam noo koy rafetal rek boobu rafet. Ndax man Jibi Ali bi muy faatu daf ma bindal lettre de constitution ni moom bu gaañoo man maa yor yëf yi. Loolu lépp nag Semu na koo bëgg a jël falaxe ko teg ko fee di wax leneen lu bokkul ak li Jibi Ali wax. Te loolu yéen jigéen ñi yéen a ci mën a jàpp, dugg ci koñ bi seet nu ngeen ma jàppalee. Bu ko defee, bu Yàlla defee jàmm, bu yëf yi sottee rek ma seet man nu ma leen jàppalee. Du noonu?
D'accord.
Loolu daal laa bëggoon ñu waxtaane ko, te nu teg as de guerre yi, nu waxtaan rek, at ma amul solo.
Tonton Tafa.
Waaw.
Déjà yow dañoo nekk ak yow ci kër gi nga xeeb ñu.
Ah, du xeeb de.
Ankay, xam nga lu tax?
Yow ñun ak yow ñoo bokk même kër.
Waaw waaw waaw.
Affaire de chef de quartier bi yëg nañ ko yàgg na de.
Aha.
Mais ñun loo ñu boolewul duñ ci bokk.
Maa tooñ.
Te tubaarikàlla réew mi toll na foo xam ne nag lu waay yor bëgg mu neex boñ ci boolewul tamit du neex.
Tey suba julli nga?
Jël naa kay, jël naa.
Waaw, noo jullee ak sa mees yi?
Damaa koolu di.
Nga ne?
Damaa musóor.
Dangaa musóor?
Waaw.
Ba ngay julli? Waaw, soo musóor li ngay def, dama ne noo jullee ak sa mees yi ba ngay jàpp ndox mi dugg na. Lu tax yow doo léttu léttu xale?
Dugg na kay.
Nee naa la demal mu léttal léttu karaw. Ma ñëw gis la ak say xaw ma dangaa raw, xaw ma dangaa mees, dangaa dëgër bopp de.
Ñetti moo dàkk.
Ah waaw, baax na. Moom sa papa faa moo xam moom. Waaw, maa sonn. Soo ñëwee nag lu ma la wax nga bañ, lu ma la wax nga bañ. Li moo tax tonton dërëm doo leen juboo, ndax doo xale kese, xale ak dara nga.
Ah baax na, comme xale dara la.
Waaw, baax.
Yaa ko waxal sa bopp. Reewaande gu bees gi mu jógtee temps yii. Man bu ma sañoon tey mooy moom weer wi mooy dernier weeru kooram ci kër gi.
Lu tax?
Xa
Mën naa tontu bopp.
ah waaw, man maa bëggoon ngay gisal sa bopp rek.
Bàyyi ko, xale la.
Man maa bëggoon ngay gisal sa bopp. Nii la may def ci kër gi.
Te man tubaarikàlla am naa ay groupe yoo xam ni ku ci nekk ak ni nga tuddee sa bopp.
Aha.
Te bu ma nee leen jóg leen ñu jóg, bu ma nee leen bu leen dem duñu dem.
Looloo tax ma ñëw.
Te Sémou léegi la coupé ak man, nee na daf maa soxla nii pour ma ñëw këram ñu waxtaan.
Bu ca dem.
Ah,
Bu ca dem de.
comme nag demee na noonu, wat gaal ak yéegoo.
Waaw.
Balaa maa dem di jàppale Sémou mais nga xam ne ci biti la dëkk, ma jàppale la yow.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Nu waaw waaw, yooyu bàyyi mu yooyu bàyyi mu traversé.
Donte def nga ma lu ne ci kër gi, wax nga ma lu ne ci kër gi, waaye nag dañoo nekk ci weer boo xam ne mooy weeru Ramadan.
Waaw. Wallaahi ndeysaan, wallaahi dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ku la tooñ jéggal ko, fexeel ba bul tooñ nit. Ginnaaw loolu yow waroon nga dépassé fii, waaye ñàkk waxtaan nag moo la yóbbee lii nii yëpp.
Waatal. Wallaahi dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow instant bii nii koñ bi yëpp waroon nañoo mobiliser wu chaque jour ñu ñëw taxaw ci buntu kër gi. Fan la chef de quartier te faloo goo ko, ndax am na groupe WhatsApp yi, Instagram, Facebook, Twitter, kii nu mu tuddati TikTok, ngay def say live woo ñëpp ñu ñëw.
Billaahi wallaahi ndeysaan. Waaw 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 waaw. Loolu fu ñu koy jaay, may ma ci ma dem jëndi. Dimbali ma rek ngir ah lu ma ca xam.
Jaay ñu ko ci téléphone lay ne.
Aha.
Te bis na ki tey man maa la koy gérer, ndax Yàlla dogal na ni man sama compte yëpp am doole, lu ma ci dugal a gën lu ma ci dugalul, macha allah, sama cat ak sama catal morom.
Alhamdulilah alhamdulilahi rabbi alhamdulilahi rabbil alamin waaye.
Waaw nag danga koo xoolal bëtu doom nag dërëm.
Ah baax na, baax na, baax na, ah baax na.
Waaw, xoolal ko bëtu doom, ah nu mu solo. Sañ sa nga de.
Ah xam nga dama bëgg a dem fële ca réunion ba, réunion Moustapha ba.
Yow ñoo ban?
Yow xam nga da ngay toog ci kër gi, li xew ci kër gi lépp doo ko yëg.
Waaw.
Yow Moustapha di laaj quartier koñ bi, ah ñu nekk ci ay réunion yu métti, ci ay démarches yu métti, yow nga toog fi nga toog, yow yëgoo ci dara.
Ah bon? Ah, lu ma ci xam.
Ah
Waaye bu yow ba Moustapha di laaj yow koñ bi, yow foo ne woon?
man maa ak moom ñoo ko tëgg.
Léegi kon Moustapha su nekkee chef de quartier, yow suqam ngay doon.
Suq adjoint nga ne suq.
Yow dërëm daal, yow sa àdduna daal, yow da ngay toppe rek. Yow daal kanaara nga daal, yow da ngay toppe rek.
Waaw waaw, loolu de la gaa yi wax.
Lu tax yow mënoo góorgóorlu doon dara ci koñ bi sax? Ma romb ñaa, ah jabaru chef de quartier nga ne, wala jabaru président daayira baa nga ne, man daal jabaru suq baa nga ne rek laay dégg. Waaw, baax na, jàppee ko noonu sa àdduna.
Waaw baax na. Yow nag damaa bëggoon nga ñëw dugg ci taq ci rib.
Xalaatuma ko, xalaatuma lu ma fay def.
Yow sa jëkkër dugg ci biir, yow doo dugg.
Ah, man daf ma ko wax.
Waaw, man annoncé naa la ko.
Ah,
Man maa yor wàllu annoncement bi, man maa yor wàllu yëglekaay bi,
nga ne tonoon dafa lu mu la jox?
yëgle bi.
Di wër di yëgle la la jox.
Waaw waaw, maay dox di yëgle parce que kam ko séqal nag moo tax semu men.
Kan si mu man.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Dinaa sol sama dàll dem ci groupe noo ko groupe waa noo ko bëggee, noo ko bëggee ni nga ko bëggee lañ koy defee.
Waaw. Chef de quartier rek laa ko bëggee. Waaw waaw.
Ci kaw loolu nag il fallait que ngay nangoo génne, ndax Sémou léegi léegi bi ma woowee ñoom waa groupe noo ko bëggee laa ko bëggoon a boole.
Aha. Ñaata la leen bëgg a jox?
Sémou ne ma dina leen jox 250 000.
Aka nay mais ni koy jënd tàngal 250 000 lu mu man ci groupe bi noo ko bëggee ñaata ngeen?
Groupe noo ko bëggee 5 groupe la yu bokkul, te 5 groupe bu nekk 50 personnes a ngi ci wala 40, te ci koñ bi lañ dëkk.
Waaw waaw, 250 000 250 boo ko boolee ay jigéen lu ñu jël xanaa 1000 francs 1000 francs leen ni jël.
Waaye moo tane parce que moom nangu naa génnee te waxtaan na ak ñun.
Man dinaa xaaj ci 2 millions ni ko fàtt seen kanam ngay xam ne man duma kuy dooree man koy saaga.
2 millions.
2 millions bu doyul ma dolli.
250 000 lu mu man yow sa solu rek dégg naa 250 000 la yenn saay.
Tey nag laa gëm ni ndekete alal alal Yàlla du ko bind ci jë.
Ah yow tam ah déedéet déedéet.
Yow mi yaa ngeeg 2 million.
Xam nga ne Sémou dafa doon chef de quartier. Sémou paa bu réew la, réew naa réew ba suy dox mel ni jaan buy luqatu di changer peau.
Ah
Sémou gémmiñam gi vulgaire na ne niñ koy xee sax bën bënu baraada.
réew a tax kenn du ko jox.
Mais Sémou lu tax mu réew?
Mbilim lacc mu saaga la moom, mbilim lacc moom saaga départ na moom.
Waaw, moom pour lan muy dox di saaga nit ñi?
Waaw, dafa réew, dafa réew.
Man dafa dajeegul man ba saaga ma.
Waaye gis nga bis bu ñu foqatee chef de quartier bi ci loxoom dina xam ne lépp dëgg la.
Waaw, loolu sax neex na, loolu sax dina tax ma faral tonton Tafa.
Cëm duggal ci biir, loolu laa bëgg.
Man Sémou sekku maa moom dara dara dara. Paa bi neexuma.
Fi mu ne suñu financement baa génn, ca lañ war a dem réunion ak affaire yooyu. Xam nga daa am ay borom doole yu ne suñu ginnaaw, du ñu bëmax.
Waaw, mbaa di nga ci am dara?
Maa yor wàllu séddale bi foofu ba léegi.
Rafet kaar, rafet kaar, bul tax ma lekk sama mbañ. Xam nga ma de, dama ne ndax di nga ci am dara.
Waaw, peut-être
Baax na, bu ci sa kanam gi nii naa ma peut-être.
nga rek comme man wàllu séddale laa yor, wàllu démarche ak wàllu yëgle, xëy na Yàlla dina ma ci mus a jox ndam.
Ah waaw, baax na.
Waaw, barki Rasulullah, man daal xam naa dox naa doxa doxa dox ba waaw.
Yow daal wàllu connexion nga yor daal di séddale noonu daal nga ko nar a jàppee sa àdduna.
Ok ok, baax na, ci kanam maa ngi dem.
Ah waaw, demal nag, soo demee fexeel ba tonton Tafa yéeg.
Sooda lu mu togg tey yi ma ayete
Ah, dégg gu ma mu rusi de.
ah
Ah, dégg gu ma mu togg de, mais dina togg.
tegal tegal la fi spaghetti de, du dara ci moom.
Ah, ñu lekk rek te muñ nag.
Ah déet, ngeen lekk, man kay duma fi fekk spaghetti. Allahu akbar, Yàlla bu ma ko lekk sama ab.
Muy yéen waaw bàyyi ma waay yow tam man li ma yor boo man ba li ma yor bu ma ko tegoon di ko diri ba ngoon du jeex.
Falu nga,
Ah cam waay yow tam jàppale leen ma, ma jàppale leen jeex na.
falu nga. Yow bis ni ki tey falu nga. Sémou moom waxuma sax ay rëdd këram, mais sama numéro téléphone lay njëkk a effacé.
Gis nga 250 000 yooyu bu leen ko joxoon yéen ñëpp ku ne dina woo di la jéem a koccaati ci ruq pédophile la pédophile la. Xale jigéen ñi ci koñ bi yëpp seet na seen pendal nu mu mel, xamul koor xamul korite. Li muy wax noonu ñëwul pour chef de quartier gi de, seet nu mu tëddee sa kaw nu ma Yàlla baal ci weer koor gi lay wër. Wax naa la li ma xam nag. Waaw dégg nga
Léegi xam nga nan la ñuy def? Bàyyil yow nga dem nii ma nekk di woo maman Vulgaire.
jeex na
Su ma woowee maman Vulgaire moom mu mobiliser ma ñi nekk foofu yëpp.
jeex na.
Jugal léegi ma woo
Ah safurlaa laa taqara boo zinaa koor gi la maa ngi tuub.
jikko borom nag moom pax rek.
Déedéet lii du jukko borom kontaan la rek kontaan la xam nga yenn saa yi yow jàppale ma seet ba ma falu 2 million dafay dara ci man amis gël la.
Yow yaa ngeen 2 million.
Koro jàmm
Waaw xanaa xamoo ma.
alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat.
Ci ñaari birig la wax, ñaari birig.
Santaane Yàlla di suñu ngëneel, nañ leen ko def ñun looloo ñu war.
Te doo ko foogee caaya ju manqué dootoo ko defati ci man ngay dugg.
Asalaamu aleykum aleykum yeah. Asalaamu aleykum aleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Taxaw.
Ça va?
Nice. Yaa ngi cool.
Sa suufes bi ngay sol ci taaj bu tàng bi ak weeru koor bi doo ko bàyyi.
Dafa tàng. Ah, dañuy féexlu. Yaa fa gis sufees.
Lii daal la.
Yow sa yére yu bari bët bët yi moos. Wax nga toog ci taatu mango gi. Comme doomu mango.
Ñaa xob.
Mais yaa ci jàmm.
Xam.
Na ko koor.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi woor.
Yaa ngi koy yëg.
Waaw, non yëguma ko. Jaamu Yàlla rek ne.
Papa dërëm moo bandi de.
Lan la?
Waa xam ne mu toog fii di xool sa paccal yi rek maa ngi ñëw taseeg moom.
Papa dërëm kay réewul, yaa réew.
Ah. Taay dama yor full money full.
Foog sàcc.
Sàcc. Yow dañoo xamee ay sàcc.
Ah, da ngeen sàcc kat.
Tay bàyyi nañ ay yooyu yëpp, ay sàcc, ay tooñ, ay yëf yu kii ka bàyyi nañ yooyu yëpp.
Ay agressé. Léegi loo leen def?
Tay ay emploi lañ, ay salarié.
Ku leen jël?
Dañuy fay.
Kan moo leen jël?
Waa jow ñaa kor tere na xoolal yow bul namm dara. Waa kër gi yëpp ñun ñoo leen di gérer, man ak ñànko.
Kii mën na mi am na lu ma la bëggoon wax.
Waaw.
Sa tuñ yi. Man ba ma yëgee ne waa Sénégal bâche suñuy def événement dañuy ñëw àbb si say tuñ, suñu demee tàllal ko 1000 personnes toog, suñu paree lemaar ko ñëw tegaat ko si sa tuñ yi laa soog ma ko mën na sa tuñ yi nii la bàyyee.
Xanaa waa Sénégal baas bu ñu jëlee sama tuñ yi baas ko mango yi ñu fay servir yow lay doon.
Ndek servir ñu mango.
Mokkaaj.
Sa tuñ yi mel ni ñeexu dama daa bu bàyyi nii.
Yow nga réew rek ak yow nga mel ni ñeexu dama daa. Yow bëggoon naa la tey pee ndogu sax waaye du ma ko def.
Bugguma bugguma wax ma foo jëlee sa xaalis bi.
Ay jow. Waaye temps yi dañuy job, nee naa dañuy job temps yi amuñu temps, time is money.
Ku leen jël laa wax.
Waaye suñu leader.
Kan la?
Waaye yow tey campagne bi ci dëkk bi suñu leader élection yi.
Élection présidentielle.
Déedéet, quartier bi.
Chef de quartier.
Waaw.
Ah, Moustapha ngeen di liggéey la noonu kay baax na, suñu nit la.
Quand même ça va.
Tonton Moustapha mi ne ci koñ dégg naa moo bëgg a jël chef de quartier.
Déedéet. Ñun Sémou lañ àndal.
Yéenay défaillant.
Sémou ndaanaan.
Semu paa bu réew boobu ngeen di àndal.
Waaw, paa bu réew day ànd ak xale yu réew ñu mën a yor dëkk bi, parce que dëkk bi boo réewut doo ko yor. Dafa génne ful moo ni teg ko suñu loxo. Ñuy campagne di paye nit ñi, di jox nit ñi ndogu, di leen jox ay suukaru koor, di leen jox ay préparation korité, di leen defal lépp teraanga. Élection yi day jot, ñu ne Sémou Ndaaraan jël na quartier bi.
Waaye loolu su jëlee doo leen rus ak tonton Tafa mi dëkk ci biir kër gi.
Ah, tonton Tafa garaaw moom mënu yor quartier bi.
Mënu ko yor.
Parce que ñoom dañuy xuloo rek, waa kër gi dañuy xuloo rek. Chef de quartier du xuloo.
Waa kër gi suñu xuloo koy fenkat yi fi nekk moo tax waa kër gi di xuloo.
Ah, bu yeboo.
Ndax yéenay jaxase nit ñi. Yow ak sa naataango dof boobu.
Bu yeboo, bu yeboo, yooyu toogal fii rek, yooyu ko wax benn nga ne ko fukk, jox ma foofu ma jënd ndogu.
Ah, waxoon na da ngaa yor ful money.
Ma fàtte naa ko, ful money laay doxantoo fii, dama la doon seetlu rek.
Yooyu doomu xaj. Si yooyu koo waxal saag ko, maa xalaat Sémou nga mën a faral ndax moom it ku mu waxal saag ko. Seen saaga yooyu ni ngeen mën limité ci yéen de. Waate ngeen torop.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.